Eh yow, da ngaa bëgg jàmm, dama toog. Ñi bëgguñu jàmm. Ay, amul jàmm waay. Ñii moomuñu. Eh yow, bu dem, ñu toog, yow bu dem. Man wax naa la bu dem. Sama loxo boo ko demee, boo rombee sama loxo, tu vas voir. Yoon moom ne taxawal fii sama ginnaaw, taxawal fii ba ma bàyyi leen ngeen di doog.
Est-ce que xam nga Macky du voté?
Du voté?
Oui.
Lu tax?
Ah, fii lay voté di.
Bu leen fàtte like vidéo bi ah.
Mënul def transfert voté Maroc.
Y a une révision élection, est-ce que.
Amul, amul. Xam nga li nga wax nii su bàyyi woon si xel.
Ah, léegi sénégalais yi lay xool ngeen di votel koo xam ne mënul votel boobu ngeen waa man maa ngi campagne ma kenn baal leen.
Mënuñ fa jóge li nga tegal jeunesse bi ak jeu de maillot yi ak xaalis bi nga fi teg da kaa war a wax.
Waaw, jox naa leen 1 million. Waaw, ah, paire maillot yi dama foogoon ne ñoom 5 ASC la joxoon, ndeke ni ñu 6 la ñu wax. Un jox naa leen 6.
Mais 1 million final départemental la nga koy dégg wala final yi mag yi.
Waaw, mu mënu leen ay nekk nag jël Ousmane Sonko fal ko ba pare, ñun suñu département bi ngeen wax ne suñ département bi ñu toog, suñ département bi ñu toog. Waaw, gars yi dama.
Idriss, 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 Idriss.
Félicité Anta.
Bu leen fàtte like vidéo bi ah, dee leen ko like, partagé ko.
Nii di ma ko laaj, kenn ko waroon a laaj mooy seen meeru dëkk. Dañu wax dëgg, bu dee siège yi ngeen toog, seen maire bi la waroon ci yéen. Bu dee seen école arabe bi, seen maire bi la waroon ci yéen. Fi ne nii nag dama toll foo xam ne nii amatul lu may nëbbu ci dëgg ji. Jàppale leen ñu parce que lu gën a jege gën a yeey.
Te Anta Babacar Ngom nit ku baax la. Demal Sédima, Sédima si rond point bi laay toll. Su ma ralentir ñëw ba si rond point bi war a wër dugg Almadi 2.
Nga dégg.
Barke Alxuraan ma dégg cuuji.
Nan lan?
Kok kok kok, maanaam Anta Babacar Ngom bu génnee di campagne, cuuji dañ koy namm.
Nan ka lan?
Dañuy nekk foofu di jooy di yuuxu Anta Babacar Ngom, borom Sédima, borom cuuji. Lu mu yarul si cuuj baaxul, kenn du Anta Babacar Ngom.
Bu guddi jotee yaag mbuut yi yéenay nelawandoo. Li may wax ñu ngi may déglu, du ma sos. Bu guddi jotee booy nelaw yaag mbuut yi yéenay nelawandoo, rocci mbóot sànni, mu dugg sa yére nga dugal sa loxo rocci sànni. Oui, mais c'est une expérience. Ñu ngi koy ree, mais tey jii kan moo mën a mucc ci loolu? Personne. Damay dégg yenn saa yi ñi di kaas, wuy lu tax ñu tëj la kaso? Ma ne leen lépp tane dee. Waaw, bu ñu ne woon Bougane dee na nag. Waa, mais Bougane tëj nañu ko.
Sonko du seen morom. Sonko mi mën a jël Macky Sall boole ko ci groupe laay bëri. Sonko mën a jël président Sénégal boole ko ci laay bëri. Kon loolu Sonko kese ko mën si réew. Sonko kese kii jëla photo bi, jëla ma photo bi. Kii mën a def Macky Sall laay bëri. Ki nga xam ne campagne ci WhatsApp lay def, campagne WhatsApp, campagne WhatsApp. Kii moo tax Macky di ko def. Bu la ko fi Sonko bawloon dinañu rey, rey maire yi, rey paa yi, booy bàyyi bi laay sàngara la duñ ko nangu. Dégg naa tey booy bu réew bi dëkk Thiès, Abdou Mbow, booy bu réew bi dëkk Thiès, Abdou Mbow, sëñ bi lu toll ni Seydina Ousmane Sonko wax nga naan ko moto kilifa, moto njiit, te Sonko jiite sa baay Macky mi la yoroon, dàq ko, génnee ko, yóbbu ko Maroc ba mu nekk liveur, bokk ci groupe ñoom Adamo bi. Léegi nga xam ne Sonko du sa morom. Xoolal Sonko su ko neexoon jarul muy campagne, na leen booleeg Abbas kese mu téegal leen. Abbas kese la leen Sonko waroon boole mu téegal leen, ngeen xam ne Sonko du seen morom.
Papa jërëjëf. Jërëjëf papa.
Jërëjëf baay.
Waaw. Incha Allah, incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Sénégal, Macky Sall du voté. People, Sénégal, Macky Sall du fi voté. Ah Macky, ah Macky, ah Macky woy, ah Macky, ah Macky, oh Macky woy, woy du voté. Oh.
Bokk yow tey la ngay xaar ci sortie Bougane mi nga xam war na ko def?
Non, xaaruma ci dara ndax du wax lu am solo. Ay nen lay tudd ki ganaar, ay Sonko. Ñoom daal seen lépp Sonko la. Politique bi yëpp seen discours yi Sonko la, seen lépp mosuñu wax lu am njëriñ. Xoolaal seen point de presse yëpp, Sonko rek la. Demal nga xoolaat ko, nga génneel ma benn point de presse boo xam ne ñi ngi wax sénégalais yi lu am solo ci développement. Xam nga lan la ñuy wax? Sonko de waaw nangam. Dama nga xool, dama nga xool del dégg. Non, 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 loolu du opposant, du opposant. Sonko du président sawaay. Ñoom nañ dem opposé wu at Diomaye moo yor réew mi. Sonko ministre la, à tout moment mën na wàcc.
Moo ci gën a fës te moom mooy wax ñu koy tontu.
Non, doo déglu rek. Waa, déggoo ma de, da déggoo ma de. Loolu bokkul, loolu bokkul. Diomaye mooy Sonko, bokkul. Donc déglu ma rek, dama ni ñoom ay opposant lañ, président bi lañ war a dem opposé wul. Del xool discours booy nen, del xool discours booy nen bi, lépp Sonko lay doon. Bougane, del xool lépp, xool lépp Sonko lay doon. Del xool booy nen rek tey discours, point de presse am bi, du wax lenn loo xam ne tey sénégalais bu dem tey këram dina ci jàngat àdduna lépp. Waa dina nettali nag, xañ na Tamba tàngoon naar yooyu. Waaw, daa changé, daa jeex sax ndeysaan. Oui, Tamba baaxul. Ti ah, Tamba baaxul. Tamba moom koy bu yëgoon moom day bàyyi ba président ñëw ay Kaolack kii sax moo tax ne Tamba yee foofu baaxul. Kaso Tamba bi, yàlla na Yàlla génne ña fa ne, foofu baaxul. Mais nag histoire dina ko bind. C'est la première fois homme politique ñu tëj ko Tamba. Loolu histoire dina ko bind.
Am na solo.
Te nag ñu am loo xam ne ñun dañ koo xamut, mooy lan? Dañoo am président boo xam ne ku ko gis danga koy bëgg ci président yi. Mu am nag lu kenn amul, nga ñëw ñu ubbil la kaaba gi. Président Macky Sall mos nañ ko faa ubbil. Ah, déggoo ma de, yéen moo tax da ngeen a xamul rek. Foofu buur bi du ko ubbil n'importe qui. Kum ko ubbil rek am na lu mu yëg ci yow, yëg na ci yow Rasulullaay. Te Jomaay, Sëñ Muntaxa moo ni lan li ma neex ci yow mooy lan? Sa diine gi. Waaw, kookee bu demee ñu ubbil ko Màkka kaaba gi, kon kooku na am na lu spécial. Macky Sall mosuñu ko ubbil foofu, day dem te sànni ay yamaraam di wër di lëfëri lëfëri. Da ngaa mos a gis beneen président dem Màkka ñu ubbil ko foofu? Ñun rek ñoo ko am. Lan moo waral loolu? Ca yar ga. Lan moo waral loolu? Ca diineem ga. Lan moo waral loolu? Ca gis gi nga xam ne gis nañ ko ci bëgg yonent bi. Ñun de fierté la pour ñun. Jomaay foofu ñu ko ubbil, képp kuy jullit wala nga nekk Sénégal gii rek war ngaa ci am fierté, te xam ne lu rëy la am, te xam ne am na ñoo xam ne ñi ngi dund ba dee di ëpp ko daraja fopp te mosuñu ko am. Kaaba gi nga xam ne non, non, am na lu doy waar. Donc ñoo ngi ko ci félicité, di ko wax lépp lu mu fa ñaan ci jëmale ko ci réew mi ci ñun, yàlla na ko Yàlla nangu. Non, Yàlla sax da koy nangu, ndax foofu moom lu fa waay ñaan direct la. Waaw, foofu moom dara du tat. Waaw.
Daal di préparé.
Gëm nga ne compte 1000 milliards mën na fa ne?
Waaw, Sonko lu mu wax ci ku loolu dëgg la. Damaa passé gëm ko, du ma ko gëstu, du ma ko xool. Li Sonko wax mooy dëgg. Waaw, ku koy gëstu rek weddi nga Yàlla.
Ndax lan?
Gëm Sonko daa bokk ci gëm Yàlla.
Nga teg ko fan?
Nangul dogal.
Mara bosam dafa xéere nag.
Nangub dogal. Waaw, maanaam nangul Sonko. Xanaa xamoo Sonko ku ko weddi weddi nga Yàlla.
Lu tax nga wax lu ni mel?
La mooy loolu yow? Day Yàlla wala day yonente?
Ku weddi Sonko weddi nga Yàlla.
Mais loolu fan nga ko teg, Cheikh Mara?
Yow da ngay tooñ.
Ndax nangul Yàlla.
Nu mu tudd sax?
May ma ma ñëw. Nangul Yàlla.
Dolli na la tudd yow? Yow bi sax.
Kooku
Yow yaa ngi tooñ. Kii wax naa dafay mel ni sax Ah, dama nu mu tudd?
yow yow yaay wax ay dolli. Amadou Ba la tudd.
Kan?
Amadou Ba nga wax yow.
Ki fi.
Kii moom moo ko tuddee beneen tur.
Waa, dama ne Cheikh Ngeen koy def mel ni Yàlla muy dox di bonde di def ay affaire di def.
Cheikh Bara bi moo ko tuddee.
Waaye mais est-ce que loolu du fi ne li ngay wax nii?
Dama ne ku weddi Sonko weddi nga Yàlla.
Mais Cheikh Bara Dolly tamit dégg moom moo wax ne.
Doo ngeen ma may ma yeggale li ma bëgg a wax. Ku weddi Sonko weddi nga Yàlla.
Mara, loolu fa nga ko teg?
Ndax mayug Yàlla gi dafa feeñ ci Sonko.
Ci naka?
Ci mbooloo mi nga xam ne musul am.
Yàlla mën na laa
may ma ma ñëw rek, bu ma noppee ngeen yeggale.
Waaye nga wax rëyul.
ci Fale gi nga xam ne waxuma lay député ba si président. Kenn musu koo def ci àdduna. Ba noppi moom cër buñ ko jubale mu daw. Kooku ku gisul ci moom Yàlla rek weddi nga Yàlla. Nañ jàngiwaat te ba soxor gi. Ku weddi Sonko weddi nga Yàlla.
Ndax Yàlla li maye da ko faa def. Lii moo tax Sénégal demul fenn. Fi ne ñu bari ñu gis te neen gisuñu ko. Nañ nangul kii ndax Yàllaa ko nangul.
Mais nangu nag du force, dina am ñoo xam dañ naan nanguwuñ.
Yàlla.
Opposition bi, maa ngi dégg ay vidéo yu ngeen di wax naan ay Sonko bi mu fi toogee ba léegi, moom ak Jomaay, inauguré guñ fi dara, maanaam defaguñ fi dara daal, amagul dara lu ñu inauguré. Waaw, wax nga dëgg kay, inauguré guñu ay avion, inauguré guñu dara, mais inauguré nañ suñu poche yi ak suñu biir yi. Ndaxte tey bu ma daan joxe 10 000 francs dépense, 2000 lañ ma daan indil weccet, 8000 yëpp ci kër gi la daan dem. Xool leen tey, tey indil nañ ma sama desetu dépense, maanaam léegi am naa bénéfice su 2000 francs. Sama 2000 yu njëkk yaa ngi nii jamono Macky Sall. Léegi Sonko bi ñëwee ba léegi beneen 2000 tegu na fi dépense ci réserve, te 6 mois rek la toogagul de. Mburu yi benn rek lañ ma daan jox, léegi dañ may jox benn, tegalaat ma beneen réserve. 6 mois la toogagul. Ñun lii rek doyagul nañu, ba ci kanam ñu xoolaat leneen.
Am na ci ñoo xam ne bis bu ne ma gis seen vidéo, ñu toog seen kaw oto, waaye du ñu wone lu leen wër de, ñoom rek la ñuy wone. Loolu li muy firnde mooy waxuma ko pour may leen buzz de, ndax ne dañ naan soo waxee ci ñoom danga leen di may buzz, waaye raisonnement bi dafa am fi mu jëm. Fi mu jëm mooy askanu Sénégal bokk na ci askan yi gën a yeewu ci àdduna. Askanu Sénégal duñu ñuy nax ci wax ju bari ak manipulation. Bu ngeen seetee depuis quelques jours nag, dafa mel ni seen stratégie xaw naa changé. Dem nañ ba ci biir gis ni nekk ci subaak ngoon am Sonko andil Sonko, c'est pas payant. Moo tax temps yi xaw naa gëj a dégg ay attaques, waaye du ñu bàyyi manipulation nag, ci la ñuy dëkk. Li ngeen di dégg yépp, chaque jour ñu génne benn thème bu bees, leen rek la wundu mooy le système est agonisant, et lorsqu'un système pourri jusqu'à la moelle est agonisant, il faut l'achever, et l'achèvement, c'est le 17 novembre 2024, en votant massivement, massivement, pour que ñu am une majorité bu kenn mësul gis Sénégal.
Dama jàpp sa KFC boobu suqi saaf. Anta Babacar Ngom, Assane Diouf mooy wax ak yow. Te xoolal, dama lay jox nag, xam nga yittey góor ak jigéen, mais boo doon góor ma wax la leneen lu raw loolu.
Juum ba tudd ko te man yëg naa ni 156 fois appel, 156 appel moom moomu def na ko pour jot Ousmane Sonko.
156.
Xam nga lim laa la jox: 1 5 6 1 5 6. Un certain Thiam mu jaar ci moom, 156 appel.
Ousmane Lank.
Waa yow, Thiam daf ko sañ a jox Ousmane. Yéen xanaa xamu leen Ousmane Sonko. 156 appel, je pèse bien.
Yéen a ngi dégg affaire ArcelorMittal. ArcelorMittal mu nekkoon des centaines de milliards. Régime Macky Sall, ñu dem arbitrage international, gars yi jox ñu raison en premier lieu, plus de 200 milliards. Régime Macky Sall ñëw ne société bi fayal 75 milliards kese, ñu baalale ca des. Ci réew moo xam ne amuñu dara, école yu baax amuñu ko, tali yu baax amuñu ko. Loolu mooy seen bilan fii ci Kédougou. Est-ce que waa Kédougou dinañ joxaat ñooñu pour ñu dem assemblée? Dégg naa nag loolu, parenthèse.
Am na lu mu jox Ousmane. Lan la jox Ousmane? Am na lu mu ko jox. Waxtaan na ñoom ñaar. Am na lu mu ko jox. Ousmane nuyu na ko. Nuyonte nañ, nuyonte nañ. Papa, loo ko jox?
Ah.
Loo ko jox?
Mi nanata jolbe. Allah jarama, nelaɗo Allah jarama. Yo Allah wallu Ousmane Sonko. Il est honnête, il est droit.
Dieu merci. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. يا لطيف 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 يا لطيف. آمين.
Ñaanal nañu. Ñaanal nañu.
Waxtaan bi ak le candidat mu présenté.
Muy challenge boo xam ne département par département, commune par commune, mooy Déthié. Yow mathématicien nga, ay nga ci yooyu, yaay borom formule yi. Le 17, le 17 heure bii dinañ ñu wax commune par commune, les communes, les 10 premières communes, les 10 premières communes en termes de score. Génne naa ci Bignona, génne naa ci Ziguinchor, ñooñu hors compétition lañu. Je me demande même est-ce que du ma ci génne Mbacké, est-ce que du ma ci génne Saint-Louis. Mais pour tout le reste, les 10 premières communes yi am les scores les plus importants, man Ousmane Sonko, président de PASTEF, premier ministre du Sénégal, am na benn surprise bu ñuy jagleel ces 10 premières communes. Kon bokk nañ ci bu baax, ñu leen di gërëm, leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk patriote yi, li moo nekkoon suñu vidéo. À la prochaine, incha Allah. Bul fàtte like, partager vidéo bi, surtout abonné ci chaîne bi. Seen mbokk la Momo. À la prochaine, peace out.
De waaw, bu demee dàmplu, waaw, c'est très bien, loolu baax moo tane. Ousmane Sonko moo tane. Bougane, déglu moom bu baax, ne nga koy dàmplu.
Waaw.
Ousmane Sonko moo tane ku jël xale bu jigéen ni ko kaay def stage sama télé, mu ñëw de di def stage sa télé, nga tëddee ko.
Ah ah ah, Cheikh Tidiane.
Ba enceinte ko.
Cheikh Tidiane.
Kooku Ousmane Sonko moo ko tane.
Daa ko def loolu.
Déglu ma, déglu ma.
Ayca.
Dama ne Ousmane Sonko moo tane ku jël xale bu jigéen ne ko kaay def stage ci sama télé, mu ñëw di def stage élecon, nga jàngal ko, nga koy tëddee ba enceinte ko, ba mujj ko woo takk. Dëkk bi nekk ñun xam nañ lépp.
Kon koy takk na ko rek.
Ñu koy nëbb lépp, ñëpp yëg nañ ko. Kon kooku bu taxawee naan telle personne dafa demoon di dàmp ji, waaye dégguñu telle personne de dafa fekk doomu jàmbur war koo jàngal di ko tëddee.
Waaye yow loolu foo ko déggee?
Ba léegi dégg ñun lu leer la ñuy wax. Cees gi lañ dëkk te loolu Cees la xewee. Kañ ko def Cees la dëkk.
Ki ñu def loolu Cees gi la dëkk.
Cees gi la dëkk te ñëpp xam nañ ko. Man mii xam naa ko bu baax a baax a baax baax. Kon ñoom nañ bàyyi seen caaxaan yi. Bougane bu fekkee dafa yaakaar ñu bari yëguñu li mu def lépp, na xam ne ñëpp yëg nañ lépp.
Non, non. Cheikh Tidiane, li ngay wax ni nekkul lu ndaw de.
Waaye yow bàyyi ma, Sénégal lañ nekk, rawatina Cees kaay, te loolu Cees la xewee.
Cees la loolu xewee.
Waaw, man maay répondre Bougane mu dégg loolu. Dégg naa ko tey mu ne Sonko Sonko lu mooy ku dem ñu koy dàmp, maanaam kuy dàmpalu ji. Ma bëgg koo xamal ko ne kuy dàmpalu ji moo tane koo xam ne dañ la jox xale ne koo jàngal ko, maanaam mu war a def stage si yow, nga dem di ko tëddee ba enceinte ko, xale bu ndaw, yàq avenir am ba bëgg a taxaw, bëgg ñoo gëm loo leneen. Koo xam ne yow lañ fi jiiñ ne tel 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 daam de yaa daan sekk moom leneen ak leneen leneen, ba ñit ñi di ko rëmmadaat ba mu siw si àdduna bi. Bu ñu wax loo waaye, parce que bu ñu waxee day yéeme, parce que gars yi dossier yi ñu yor moo bari. Na bàyyi Ousmane Sonko, du nawleem.
Beneen point bi.
Beneen point.
Waaw.
Ba léegi maa ngi ci Bougane.
Yaa ngi ci Bougane.
Nee na li ñuy woowee 1000 milliards yi amul.
Waaw.
Nee na amul benn compte bu mën a am 1000 milliards. May wax muy joxe explication ne Sénégal boo comme li Abdou Mbow waxoon rek.
Boo dajalee compte.